Ndax fóon sa soxna dagan na ci koor?
Waaw.
Fóon rek.
Waaw, xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni wax fa dëgg Yàlla du ma ko wax tuddee sax sujet à polémique. Mais dafa war a nekk loo xamante ni lu jara leeral la. Ndax dañuy waxtaan si li nga xamante ni moom moo di teggini koor. Junj naa la ko sànq. Yaakaar naa ne sa soxna dagan na la buñ ne dog jot na, allahumma laka sumtu, bakar balaa ñuy wax asalaatu xayru minan nawmi, si koo xamante ni dëkk ngeen at, 2 at, 3 at, yaakaar naa ne lépp la nga xamante ni xëy na boo ko defee du yàq sa koor sax gaa, waaye nga bañ ko def mu nekk la nga xamante ni lu gën lay doon. Ndax respecté ak sàmmunte ak li nga xamante ni moom moo di tegginu koor. Ndax Olof dafa ne wàññi boo gis si benn lay commencé. Te dafa bokk si li nga xamante ni si la ñuy sikkandiku di attawoo si l'islam, muy usulul ahkam. Boo jëlee alquran, jël sunna, jël ijma, jël qiyaas, boo demee si imam Malik daf si boole lu ñuy wax saddu zaraa. Maanaam tey jii nii buñ ne la bul fóon sa soxna, ñu jéggal ma si gàddu gi, si bëccëgu weeru koor, est-ce que boo demee fóon ko rek sa ngay yem? Seytaane mën na dugg wala sa bakkan, comme dañuy jëng seytaane si On ne sait jamais.
On ne sait jamais.
Ba nga tàbbi sa la nga xamante ni day yàq kooram itam, yàqaale li nga xamante ni moom moo di sa koor si bëccëgu shahru ramadan al mubarak. Kon loolu lépp na nekk la nga xamante ni buñ ko mënee moytu moo gën. Waaye buñ ko defee yem sa itam nekkul la nga xamante ni luy yàq koor gi la, Baye Cheikh.
Voilà, ñii togg itam di ñam. Am na ku laajte itam ne togg war pour ñam xorom bi. Ah, loolu tam problème la souvent. Lu ci diine wax?
Waaw, xam nga foofu fuqaha yi dañ si indi ay détails yu am solo, mais grosso modo rek, comme ni nga ko waxee, pour gagner du temps, donte la leeral moo ñu fi tax a toog, li ñuy wax rek mooy que ne borom xam-xam bi dañu ne ñam si làmmiñ lay yem, waaye du yegg si put. Te lépp la nga xamante ni jàllul fii, nga tey ko rek, sa koor yàquwul. Tey jii ni mën nga ñam sax mu rëcc, parce que da nga war a defaral waa kër gi ñu ndogu, da nga war a defaral sëriñ bi, tayoo ko mu rëcc, loolu l'islam daf la koy jéggal. Mais nag dañu ne bu fekkente ne am nga si kër gi koo xamante ni xëy na jigéen la, ndog dab na ko ba woorul, nga woo kooku mu ñamal la sa cin moo gën yow ngay ñam li nga xamante moom moo di cin la, sagam wóolu nga ko si ak togg. Maanaam bu nekkee toggaloog, comme ni ko xale yi di waxee, boobaa mën nga ko wóolu, mu ne ko: "Ah, comme nag Yàlla dogal na tey wooroo, kaay xoolal ma cin li, xorom bi ndax saf na wala saful wala ëpp na", bu dee wóolu nga ko. Mais bu fekkente ne ñam bi si làmmiñ bi rek la yem, boo paree nga def ni tuf tuf mu dem, loolu day nekk loo xamante ni l'islam daf koy maye, Baye Cheikh. Ndax diina ji aussi, wax naa ko sànq, koor lu ko yàq yombul. Te sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ak diinu yusrun wala nushadda diina ahadun illa galabahu. Diine dafa woyof, bu ko kenn diisal. Ndax suñ Borom subhanahu wa taala si aaya wala page bi nga xam ne si la farataale koor, boo demee sa njeexital la, dafa doon wax ne yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Yàlla nee na li ma bëgg si yéen mooy lu soft, lu yomb. Affaire bi diisul. Bëgguma dara dara loo xamante ni dafa diis si yéen. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, ndax tey jii ni boo ne boo ñemee sax yam fii sa koor yàqu, yaakaar naa ne di nga gis ku ndogu teg kuddoom dem wuti ji leneen, te boobaa
Dëgg la, te su boobaa du baax.
Waaw.
Sophie, mbaa laaj boobu leer na ci yow ci sa bopp rek? Ñu ne da ngay profité di ñam rek.
Pourtant du jàll nag.
Li ma naan Coro Mbar Ndiaye, looy gàllax ndiku nii rek? Mu ne ma damay dayal sama xëy, dayal sama xëy. Da koy looy dalal sa xel ci gàllax ndiku gii nga nekkee toute la journée ngay gàllax ndiku? Mu ne ma sama xëy bi yaay jayee, damay jayee sama xëy bi. Coro dafa xaw a dotom, mais bàyyi leen seen xel yi ngeen di dalal, parce que diine l'islam amul sikki sàkka.
Déedéet.
Lépp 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 dafa tegu ci ay précisions. Et que on va en parler d'ailleurs bu ca kanamee, mooy li ma wax léegi, Pape Djibril, thème bu am solo bi ñu tànn, di dugg si avènement de l'islam au Sénégal. Bi fii diine di dugg si, daf fi fekk mag ñi ak seeni croyance. Donc daañ ko développer bu ca kanamee, incha Allah.
Jërëjëf Baye Cheikh, loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que boo toppee li nga xamante ni l'islam, maa ngi dégg Pape Djibril doon ko junj démb, dafa am la nga xamante ni c'est un volet culturel, waaye itam am la nga xamante ni c'est un volet culturel, maanaam si wàllu culture ak si wàllu diine. Tey jii nii bari waay na la nga xamante ni si wàllu civilisation, tey jii l'islam sax moomu ko woon, waaye daf ko donn dugal ko si l'islam, mu nekk la nga xamante ni lu ñu adopté la. En guise d'exemple, soroor bi am si jàkk yi, l'islam daf ko fi fekk. C'est une civilisation grecque. Mais comme bu njëkkoon dañ bëggoon kii noddu yéeg fu kawe ngir nit ñi mën ko dégg, ñu ne nañu def ay soroor ya nga xamante ni bu nit ki yéegee si kaw, bu noddee ñu bëri mën ko dégg, mën a wuyuse li nga xamante ni moom moo di nodd boobu. Tey jii nii boo jëlee li nga xamante ni moom mooy comme li nga wax, histoire l'islam fi mu jaar yëpp, di nga xam ne fii mu jaar bu dugg Afrique du ay caaxaan. Am na ku ñu wax ne moom moo ko fi njëkk dugal, muy Uqbatum nu Naafi, di nekkoon benn saxaaba bu doon ànd ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ko denc fële ca Qayrawaan sa Tunisie. Mu nekkoon saxaaba boo xamante ni jàmbaar la. À travers lui Bien avant nag muy ñëw Afrique, l'islam duggoon na Afrique à travers Éthiopie, si jamono ki nga xamante ni moom moo di Najashi. Bii yéefar yi Dinañ ko développer si kanam.
On va développer ça ci kanam.
Ba batu Ibn Nafi ñëw, mu jaar Maroc, jaar Mauritanie, wàcc fi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ak njàmbaaru mag ñi nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla, xamoon nañ ne li ñuy xentu dafa nekk loo xamante ni seen xéewal, seen teranga àdduna ak àllaaxira si la nekk. Kon sujet bi nekk na sujet boo xamante ni ñëw na si waxtoom, parce que ne jaadu na itam ñu xam suñu mag ñi fi ñu jaar ba l'islam bi dugg fi ak li ñu si daj. Ndax bari waay na kuy fawe mbir, ñàkk xam fa mu jaar ba mu jot si moom moo tax mu koy fawe. Tax Olof di wax ne bu for yombee rek sëgg jafe, te loolu warul demee noonu.
Moo tax ñu defee ko nii ren, wàññi boo gis benn lay tàmbalee. Quartier général démb Seydina Mohamed, tey ñu tàmbali ak dugg si diine l'islam fii ci Sénégal. Daañu recevoir borom xam-xam yi bu ca kanamee, bu ko defee ñu poser ay questions yu am solo yoo xamante ni ñun mën nañ cee jëriñu, yéen itam di ngeen ci mën a jëriñu. Xanaa profito ci rek gërëm partenaires yi ñu àndal yépp. Xam naa dinañ leen lim benn par benn. Xam nga déjà Free moo tax ñëpp Free fii ci Sénégal, et grâce ak Free, bu dee am ngeen par exemple calpe Free Money, da ngeen di am possibilité millions yi ñuy séddale guddi gu jot ci ay suukaru koor. Bu ngeen wootee léegi, ñu jël leen jaarale ko ci calpe boobule. Et puis Gloria mi nga xamee ni moom la ñuy ndogoo, dara dàqul Gloria bu tàng jër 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 jër, nga ndogu ci xëdd ci. Donc Gloria itam mu ngi bég ci bégal sénégalais yi. Yeneen partenaires yi itam daañ leen lim kenn par kenn, puisque ñoom ñoo jox confiance jotaay bi la nga xam ne ni moo di Quartier général ci Télévision Futurs Médias. Ajot Mami Diop, namoon naa la lool Diop, maa ngi lay ziar di la ndokkeel. Balaa may nuyu Kor Modou Fall, yow laay njëkk a nuyu.
Baye, maa la raw.
Yaayu maam xëri.
Billaay.
Naata moom dama koo bàyyi.
Lu tax?
Dafay xew-xew bu rëy te yëgalu ma ko.
Ah, waaye est-ce que fi la la fekkoon itam?
Xew naata bi du dem nga ci.
Ah, waaye yow it Diallo, bul fàtte ne temps yi da ngaa mel ne njógu goma passeport ak visa Schengen de.
Dem nga ci xew wala demoo ci Demoo ci xewu naata bi?
Déedéet, dew ma woon, wax dëgg Yàlla, damaa fekkoon ma jàpp.
Ah mu ngo Kon ñun ñaar ñëpp waruñoo tudd naata dans les normes.
Déedéet, waaye nañ ko tudd rek.
Ñu tudd ko. Ñu sagal ko.
Xam nga moom Xam nga moom naatam mi ñu ko tuddee day naatam Serigne Modou Moustapha am Cheikhul Khadim di sama tante.
Kon pexe amul.
Pexe amul.
Pexe amul.
Nan ànd rek.
Maa ngi lay ziar, namoon naa la Diop.
Waaye sa wert naat na de te nawet bi.
Moo tax it dag maa seetaan gis ma def vert, nga indi vert.
Billaay, bëgg la rek Diallo.
Man nga bëgg, xam naa loolu.
Fi ma toll ci yow tax boo waxee ñu ne dama laa bëgg te xamuñu ne fi ma la tegat
Te xoolal vert bi dama ko assorti ak sama kaamil de.
Waaw.
Kaamil bu wert laa ko assorti.
Kenn du yow li nga jàng ci réew mi.
Ñu ne laa liggéey see tey bokk sama kaamil rek mu nuroog yére bi, macha Allah.
Wallaay, kenn du yow Diallo.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziyaar bu baax a baax a baax. Kon waxati rek jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Ziyaar mboolem kilifa diine, kilifa aada yi. Ñaanal sunu soppe, sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool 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 ci kawam ak mboolem sunu xalif généraux yi. Yéenay kenu mbaar mi, bu ñuy nelaw yéen a ngi ci dar bi te jàmmi réew mi rek a tax. Bàyyi ñi ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu oustaz Assane, di ko jox wàccu waayam bu wér a wér a wér, di ko wax ne namoon nañu ko. Di nuyu Pape Djibril Fall, sunu soppe, sunu mbokk taalube. Waaye noonu lay nuyoo sama tante soxna Naata, nuyu ajaratu Faati mi nga xam ne maay yaayam, dafa ma fekk jox ma cërub yaay bi itam. Yow moom Diallo Jéeri, xam nga ne du ma wax ci yow.
Jur nga mère de Fati, léegi mère la de. Fati nee na bokkatul groupe xale de.
Waaye teewul maa ko jur nag.
Jur nga mère de.
Xam nga mën ngaa mag sa yaay, mën ngaa mag sa baay.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu am na. Waaye di nuyu Mamadou Ndiaye bu baax a baax. Xam naa ren moom dañuy juboo rek te yàlla tax.
Waaw.
Waaye di nuyu kii ma dendal nga xamante ne moom namatuma poussin.
Day dalal xelam.
Ndax moom mais du tax xelam dal. Ndax ba xelam demee mooy yàgg.
Galax ni ko gi mu nekkee ci kër gi.
Pourtant galax ndiku gi romb na ko moom, egg na ba seen kër ci papaam Njaayeen. Waaye noonu laay nuyoo Njaay itam ak Sophie sama basu bopp. Di leen nuyu, di nuyu itam nag ki nga xam ne tey moo ma takkal chouchou muy bisu. Tey ay chouchou la ma yónnee sama kër.
Xool moom ma nga ca lekk ba rek, bijou nga ca Sophie, xool leen bijou rek, ma nga ca Sophie, lekk lay lijjanti.
Non, kenn du
Ñun ñu ngi commencé émission bi moom, mais moom mu ngi ci xëdd yi rek.
Wallaay.
Mu ngi ci xëdd yi rek.
Wallaay.
Ci xëdd yi rek. Xëdd yi, ndogu yi.
Waaye bàyyi di baalu àq nag waa Sénégal gépp, ndax xam nga li may wax rek, ñun dañoo war di baalu àq ñëpp. Ndax bëccëg wala suba gu nekk nga ne saraax ci saalub jàmbur te doo ko tàggu. Boo toogee ak moom ba événement ñëw, war nga ko ne ko baal ma.
Baal ma àq, dëgg la.
Ndax léeg-léeg nga indi sa kanam fekk mu neex ko. Léeg-léeg nga indi sa kanam mu naqari ko. Léeg-léeg nga waxtaan ba laal ko, te Sénégal koo fi laal teraangaam doon noonam. Kon bu événement yu mel nii amee, dañ leen a war a jéggalu. Ñu jéggal ñu te xam ne xëy na gënuñoo yaru kenn bay yare, gënuñoo yeewu kenn bay yeete, waaye yàllaay dogal nattu wax bi rek dal ci suñu kaw.
Ëpp ñu kenn xam-xam.
Kon ñu ngi baaluwaat ñëpp àq tey wax yàlla nañ ko fekke ay déwén déwén.
Voilà, guddi gu jot ñu joxe million grâce ak Free. Bu leen fàtte, ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22.
88 628 04 05 ak fu ngeen mënti nekk, woote leen. Bu ko defee ñu teel leen sédd ci enveloppe yi nga xamee ni lépp rek suukaru koor la, suukaru kooru Free ak seen calpe Free Money. Di ngeen am possibilité bokk ci li nga xamee ni mooy quartier général bi. Donc ñu ngi leen di xaar. Soxna Fatou, it ñu ngi lay nuyu di la ziar, bégati ci àndateeg yow ci jotaay bi. Bu ca kanamee daañu dem dëkk bu ñu naan Ndar, fekkati fa jàmbaar yi, ndax loolu mooy sa particularité.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay fay di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, tàmbalee ko ci oustaz Assane, Pape Djibril Fall, sama yaay Mami Diop, soxna Naata Mbaye mi téléspectateur yi namoon lool. Ah, ñun ñëpp nañ ko namoon quand même, ravi de te retrouver.
Ah, Naata mu ngi doog a ñëw.
Naata mu ngi soog a ñëw.
Man daf maa génn ci vie léegi, mais amul benn problème.
Ñoo ko dalal.
Yëgalu ma xew takk ba, yëgalu ma ko.
Sànq am na noo ko doon woowee sànq de.
Ngénte li yëgalu ma ko. Ah, xëy na dina ma yëgal anniversaire xale yi, man maa ngi toog rek. Xëy na dina ma woo ci anniversaire bi.
Dina la yëgal yëpp, voilà.